Salaamaaleykum askanu Jalaaw, ñu ngi leen di nuyu. Man la Massogui Thiandoum, tête de liste proportionnelle pour coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Jalaaw, la grande coalition bi nga xam ne moom moo taxawal programme Naataange Jalaaw. Suñu programme, programme la bu nga xamante ne dañ ko tënk ci li nga xam ne moom la waa Jalaaw gën a am ak gën a man, ak aussi seen expertise ak seeni potentialité, pour ñu mën a jël loolu yëpp, bu ñu ko boolee, tënk ko ci ay pàcc yi nga xam ne dina mën a tax bu ëllëgee bu ñu ko doxalee, Jalaaw dina naat, dina am naataange. Programme la bu nga xam ne programme bu inclusif la, ndax bu ñu koy tënk dañu boole askanu Jalaaw yëpp, def ak ñoom ay waxtaan, dem seeti leen, seeti aussi catégorie socio-professionnelle yi nekk ci dëkk bi yëpp, waxtaan ak ñoom, kenn ku nekk ca la nga xam ne sa ngay liggéey ak la nga xam ne sa xam-xam ci la nekk, nga joxe sa ay proposition. Ñu jël proposition yooyu yëpp nag, tënk ko ci 11 poñ, def ko programme bu nga xamante ne programme boo xam ne waa Jalaaw ñoo ko xalaat, ñoo ko tënk, te bu ñu ko doxalee dafay delluwaat ci biir waa Jalaaw. Donc c'est un programme inclusif, autogéré, auto-entretenu par les populations de la localité. Li ci gën a am solo ci programme nag mooy programme la bu nga xam ne axe yëpp dañ ko orienté sur la satisfaction des besoins des populations locales. Donc un développement local harmonieux, soutenu, mais un développement local inclusif qui permet à chaque acteur de développement au niveau de Yène nga am ci sa pàcc, xam li nga ciy liggéey, am ci sa naataange, jëme sa njaboot kanam, jëme sa askan kanam, liggéey ngir Jalaaw jëm sa kanam, nekk dëkk bu nga xamante ne dëkk yi gën a naat ci Sénégal la bokk.
Suñu programme ci wàllu éducation, ñu ngi ko tënk ci ñetti point. Bi ci jiitu, may ndaw ñi ay bourse, jàppale étudiants yi. Deuxième bi mooy tabax CEM bu gën a jege. Bi ci mujj mooy tabax centre de formation professionnelle.
Waaw mbokk yi, suñu programme ci wàllu santé ñu ngi ko tënk ci juróom benni poñ. Poñ bi ci njëkk mooy ñu fexe nu ñuy yeesalee poste de santé yi ak case de santé yi nga xamante ne nii ñoo fi nekk ba ñu gën a mucc ayib. Beneen bi ci topp mooy nu ñuy fexe nu ñuy yokkee jumtukaay yi ñuy liggéeyee ci poste de santé yi ak case de santé yi nga xamante ne ñoo nekk ci Jalaaw, ba nga xamante ne képp ku fay faju rek di nga ci mën a gis sa bopp ak ñi fay liggéey. Ñetteelu poñ bi nag mooy dañu bëgg a ut ñaari di ambulance médicalisée yoo xamante ne dañ leen di teg ci poste de santé yi nekk ci Jalaaw. Ñeenteelu poñ bi mooy ñu recruter ay fajkat ak ay nettoyerkat yoo xamante ne dañ leen di teg ci poste de santé yi nga xamante ne ñoom tamit ñoo nekk ci Jalaaw. Juróomeelu poñ bi mooy bëgg nañu at mu jot ñu jël ay garab maye ko ci dispensaire yi. Juróom-benneelu poñ bi mooy bëgg nañu di sensibiliser population bi ak di leen soññi ci feebar yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ak yi war a ñëw, ndax ñu mën cee mucc.
Suñu programme si wàllu njënd ak njaay, ñu ngi ko tënk si ñeenti poñ. Bi si njëkk mooy ñu am benn marché luuma njangal. Bi ci topp mooy ñu am benn bureau buy jàppale groupement yi. Ñeenteel bi mooy ñu am benn foire bu ñuy def chaque année.
Suñu programme si wàllu suuf si, maanaam si wàllu foncier bi, mu ngi tënku si juróomi projet. Projet bi si jiitu mooy ñu fexe leeral lotissement yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si village yi. Beneen projet bi si topp mooy ñu fexe leeral suñu ay limite, maanaam fii nga xamante ne foofu la yeen yem si pôle yi ñuy wax ak aéroport bu ñuy wax. Beneen bi si topp mooy ñu jéem a yokk lotissement dëkk dëkkaan yi. Beneen bi si toppaat mooy ñu jéem a récupérer place publique yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir yeen. Bi si mujj mooy ñu defar ay yoon, maanaam ñu yokk leeral yoon yi nga xamante ne moo jóge si tali bi jëm si toxu kër yu bees yi.
Suñu programme si wàllu napp gi, dañ ko tënk ci juróom benni ponk. Bi ci njëkk mooy yeesal teeru yi, ñaareel mooy assurance pour mool yi, ñetteel bi mooy centre pour former mool yi, ñeenteel bi mooy wàllu jigéen ñi seen li barabi liggéeyukaay yi, cinquième bi mooy aar barabu nappkat yi, juróom benneel bi mooy yeesalaat gaal yi.
Suñu programme li ñu jëmale ci tourisme ak culture, ñu ngi ci am juróom-ñaari projet. Projet bu njëkk bi mooy festival culturel et touristique boo xam ne dañ koy amal at bu nekk ci biir dëkk bii di Jalaaw. Ñaareelu projet biñ ci am mooy fexe ba tabax benn kër dalluwaay pour gan yi ci biir Jalaaw. Kër googu nag mooy dalal gan yi bés bu ñu amee fii festival wala wooteem diine ci biir dëkk bi. Ñetteelu projet bi mooy teg fi benn tournoi wu làmb bu ñu tuddee Làmbi Jalaaw ngir gën a fësal suñu mbër yi ak suñuy culture bi nga xamante ne ñun Lébu yi ñoo ko moom. Ñeenteelu projet bi mooy ñu jàppale ñi nga xamante ne ñooy artistes yi nekk ci dëkk bi ngir ñu mën a bokk ci festival yi am ci biir dëkk bi ak bitim réew. Juróomeel projet bi ñu am mooy fexe fësal ak ñoŋal zone touristique yi ñu am fii ak kër diine yi fi nekk. Juróom-benneel projet bi mooy ñu fexe mettre sur place benn bibliothèque numérique et historique bu Jalaaw. Bibliothèque boobu nag ci lañuy fexe ba lépp li nga xamante ne mooy jaar-jaar wala jaloorey doomu Jalaaw yi fa la ñu nekk. Juróom-ñaareelu projet bi mooy ñu jàppale ci koom ak ci taxawaay suñu mbokk chrétien yi ngir ñu am benn këru diine fu nga xamante ne fa la ñu jaamoo suñu borom.
Suñu programme ci wàllu environnement juróom-benni point yi la. Bi ci jëkk mooy former ay ndaw ñuy seetal dëkk bi. Deuxième bi mooy jëmbat ay garab. Troisième bi mooy samp ay poubelle. Quatrième position bi mooy ñu dekkilaat ñaari dex yi, mooy dexu Todd ak dexu Jëngët. Cinquième position bi mooy ñu aar tefes yi. Sixième position mooy ñu seet ñu sàmmal environnement bi.
Suñu programme ci artisanat ci Yène Jalaaw ñeenti poñ la. Bi ci njëkk mooy ñu soxali artisanat bu Yène Jalaaw. Beneen bi ci topp mooy ñu jàppale artistes yi ci ay formation. Troisième poñ bi mooy ñu am ay partenaires fii ci réew mi ak ci biti réew. Waaw, quatrième poñ mooy ñu am maison d'art, kër goo xamante ne ni artistes yi dinañ ci gis seen bopp.
Ci wàllu mbay nañ ko tënk ci ñeenti poñ. Bi ci njëkk mooy fexe bu dëkk bu nekk ci Yène ñu def ab ferme biologique, defar fa ay bërëb ya nga xamante ne dinañ fa mën a bay mbéyum dër. Beneen bi ci topp mooy àll bi nga xamante ne État du Sénégal daf ko delloo askanu Yène, ñu exploité ko te dooleel ko. Suñu ñetteeli poñ bi mooy tàggat jigéen ñi ci wàllu mbayam taabul. Ñeenteel bi, ñu gunge te dooleel marché bio bu Yène Jalaaw.
Sunu programme ci wàllu càmm ji ñeenti poñ la. Li ci jiitu mooy ñu defar naanukaay mbalka fu jur yi naane. Chaque at ñu ñàkk jur yi. Ñetteel bi mooy ñu former, jàppale ñi yëngu ci poulailler yi. Ñeenteel bi ñu dëkkal dex yi.
Suñu programme ci wàllu jeunesse sport dina tourner autour de six points. Bu njëkk bi mooy dinañ organiser coupe du maire. Deuxième bi, dinañ defar ay turbines yu mucc ayib. Troisième point bi, dinañ defar benn centre socio culturel. Quatrième point bi, dinañ subventionner ASC yi ak ñiy def arts martiaux ñëpp. Cinquième point bi, dinañ defar benn piscine olympique, piscine communale. Sixième point bi nag, dinañ defar salle boo xam ne multifonctionnel la pour l'ensemble des sportifs.
Waaw, maa ngi sant Yàlla mu borom ba màgg ba kawe ba tedd bu baax bi. Man la Amath Diagne Ndir, nekk candidat coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey. Maa ngi nuyu ñi la seetaan vidéo bi yépp, nuyu Waa Jalaaw ñëpp. Nun li nu namm ci dëkk bi, loolu la tubaab la wax programme, dafa am fa mu war a tegu ci vision, loolu la olof la wax gis-gis. Ñu tënk ci ñeenti gis-gis. In fexe in jël Jalaaw jiital ko mu di parti ngir nu mën a aar dëkk bi. Ka nekk dégg na ma ci loolu. Aar dëkk bi. Aar dëkk bi ci sàmm nu gëm, nu dundin. Aar dëkk bi ci sàmm nu caada. Aar dëkk bi ci sàmm nun li xamante ne moo def ci nun ay lébu, jom, fulla, fayda, nungoo liggéey. Bi ci jiitu moo di fexey dëkk bi amam koom, nu fexey dëkk bi ami koppar, nu fexey dëkk bi naat, nu fexey ak ndóol sorey fi, ndax ñàkk baaxul ci gor. Fexey dëkk bi amam koom. Ñaareel bi moo di nu fexe ba dëkk bii nu bokk nun, nu teg ci ak njub. Ndax itam wax na ma ko benn bi yoon, ma ne la jubul de la buur. Fexey dëkk bi nu teg ci ak njub, li fi nekk xas néew, ñii ka moom nu delloo ko ci ñoom. Fexey dëkk bi am ak njub, ka fi tooñ, in wax la ne daxa tooñ. Kan fi tooñ u néew doole, kilifa gi fi nekk aar la, làq la, farul la. Fexey dëkk bi am ak njub, in noppee tiital nit ñi si ña alal, in noppee tiital nit ñi si ña jàmm, ah itam si li ña moom. Ba ma waxee ne dama bëgg dëkk bi nu teg ci njub, may mbokk waa Jalaaw man ne ma gëm, ndax itam fi la ma juddoo, fi la ma yaroo, kenn masuma dégg si la ñaaw, kenn masuma dégg ma jël alali jàmbur. Ñetteel ba, wax nañu ne kilifa ak ga mu mën a doon, surtout kilifa dëkk, dafa war a fonki jigéenam, yëkkati ña, fexe ba ka dëkk si dëkk boobu noonu naw ka, ka jigéen ak ka mu mën a doon, in daka yërëm. Ñeenteel bi moo la war na noo fexe yi nii nu mag ñi teetee, mag nu, dimbali nu ba nu agsi fii nu agsi, nu dimbali itam gune yi nga xamante ne ba subaa ba nu fi nekkulee ñoo fee nekk. Loolu la tubaab la wax préparer la relève. Ma papa Omar Diagne jàngaloon na mu ne ma kilifa si doomam lan kaa nawee. Ni yore say doom ba subaa ka ñëw dina xool ndax aw matoon naal wala déet. Dimbali gune yi. Ab dëkk baa fa nekkee te ba li bëggal say doom, loola war a bëggal sa ndawi dëkk. Nun lii moo nu tax a jóg. Si jàmm, si salaam, lii rekk moo tax nu la politique. Du bëggu tur, du seet daraja, du seeti koppar. Jàpp ne ba nu jariñee nuy yaay, jariñ nuy doom, ba nu paree li la def ak ngóora, li la def ak nit kilifa moo la amal njariñ ay mbokkam. Si lii la nu nekk. Nu bëggoon yéen waa Jalaaw, defe naa li noo wax, ñii la dugg marché, ñi nekk si tefes yi, ñii la dem fa nekk, man nañu kaa dégg. Loolu la tubaab yi la wax, ñene ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Ñeent yi moo la gis-gis bi xamante ne man moom la ma gis ne dëkk bi ba nu si jubloo in taxaw si, dëkk bi dina jëm kanam. Le 23 janvier, nu ngi sàkku yéen am si nun confiance, yéen votel nu. Nu bulletin benn la, moo la bulletin bu bleu blanc bi. Ba ko defee, ma wax ñi ànd ak nun ak ñi àndul ak nun ñëpp ni nun amuñu benn intérêt si coow, nun ñëpp noo bokk. Ñii bëgg dëkk bi, jombul lay xalaat yi moo uute ak itam doxalin yi ak gis-gis yi. Loolu la Yàlla dogal. Waaye ak la si mën a nekk, lan si mën a def rek, nan ko def si ak dal, am xel, ñu fexe ba lépp dellu si jàmm. Maa ngi leen la gërëm, di leen sant.